Fomp maam ji yow miis. Kër gi taxul tilimul.
Tilimul de.
Kër gi taxul tilimul, ñu ngi nii waaye miis fi nga toog nii féex na de ci jardin bi nga Waaw miis nag sa doom ji lim la defal nag, lii bu fi yemoon sax neex na.
Jardin bi laa laal nii rek.
Lii bu fi yemoon sax neex na.
Daa naru do yëngu rek ma daal di daanu, waaye dama ne Yàlla muñal ma rek.
Miis, xanaa xamoo muñ dëgg la, ñàkk muñu dëgg la. Ndax fi barak bi ne woon fii la terrasse bi ne. Miis sonnoon na ca yële temps, waaye tubarkàlla maam Yàlla teral na la ci yi temps.
Waaw waaw.
Xanaa xamoo doom day tontul ndeyam.
Jeex na tàkk.
Doom ju baax day tontul ndeyam.
Barke sëñ
Moo tax jéeg buy sëy bu ñu naan la muñal, lii moo tax ñu naan la muñal. Titre foncier baa nga Pikine, tubarkàlla mu jël appartement ba jox la.
Waaw waaw.
Ne la miis tubarkàlla géreel. Jël ay rakkam tubarkàlla uuf leen ci biir kër ga. Di leen jox lekk, di leen jox naan. Maam Ndiaye da xam nga lu ñu koy ñaanal, gudd fan rek ak laf cat. Waaye li mu la defal nii, li mu la defal fii ci Touba, Defalu la ko, defalu ko kenn, yow mi la ko defal.
Wan leen jardin. Dëgg wér.
Ndax nag tubarkàlla bi ngay sonn ci kër baayam ja, lii nga bëggoon. Bi ngay sonn ci kër baayam ba di muñ tubarkàlla, di def marinière ya, di def sër ak tiset ya, muy métti tubarkàlla, ñu lay jox 200 dépense. Métti woon na, waaye tey jii tubarkàlla lépp neex na. Yaa ngi ni toog sa donkaasi bi nam moo dara tubarkàlla.
Sama rakk ju baax.
Ànd ak tubarkàlla sa rakk ju baax jaa ngi ni mu jóge ba Thiès, yaay Fatou Kiné.
Jeex na tàkk.
Xam nga ne tey jii àdduna lépp teraanga la.
Waaw.
Xanaa xamoo mi miis ku bàyyi say mbokk ànd ak mbokk jàmbur bu ñuy waxtaan ne la may nu.
Waaw waaw, billaay.
Koo jëndee sa ndey, sa ndey ko gën.
Billaay ndeysaan.
Koo jëndee sa yaay, sa yaay ko gën. Maam ni mu la def nii, fonk la, teg la ci wetam. Man démb li tax ma jooy miis maa ko xam.
Da ngaa kontaan.
Xam nga tax ma jooy?
Waaw.
Damaa gis ne base bi maam jël lépp teg sama loxo.
Jeex na.
Base bi organisation bi mel ni jàmm.
Waaw.
Nga toog dend ak sa doom. Muy def di dindi lii cuune munu ko.
Déedéet.
Jël ay millions teg ko ci màggal Tuuba bi.
Billaay.
Jël baasam, jël ay traiteur am, def yeneen ak yeneen ak yeneen. Jël këram gii ne tubaarkàlla sama mbokk laa fii dala ak sama ñi ma bëgg am di jàmm. Moo ma jooyloo. Démb sama xol dafa fees, lii moo ma jooyloo miis. Yaa noonu Yàlla lafal cat. Lekk gi doy na, naan gi doy na, gis nga yëpp xale yaa ngi, yëpp yaa ngi bureau bi. Moo def lekk gi, moo def naan gi. Boisson bi gis nga fii, caabi jaa ngi nii moom lañ ma jox. May organiser. Miis yàqu ci dara. Bas tamit yàqu ci dara, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañu miis. Jardin baa ngi nii. Jardin baa ngi nii mu neex ba bëgg a dee xool. Ami Ndiaye mu ngi ne gis nga. See Maam Ndiaye savon kontaan nañu. Jotu savon mu ngi defar savon yi. Suñu paree ñu servi lii bu defar ba mu baax, defar jus, defar boisson, lépp. Lépp.
Dañuy cantaat.
Dañuy cantaat guddi. Waaw.
Ñëw ñu yëngal dëkk bi.
Miss bugul jàmm. Miss bugul jàmm, dégg nga. Miss yaayu Maam Ndiaye, maa ngi moom dañoo bëgg ambiance, gis nga. Xale jigéen ñoo ngi nii defar nañ néegu miss, gis nga. Dañ naan la génnal defar néeg bi ba mu jekk, defar nañ néegi, fomp, taal cuuraay, man daal awma seen fay. Xoolal xale yi ñu ngi nii, gis nga. Ñooy defar néegi, ñooy defar saali, génnee néegi nit ñi, ne leen toog leen nii, ñu dugalaat leen, gis nga. Maris 10 000 la, 10 000 la, 10 000 la, yow sabati jaawaloo na na. Ah, yow tamit.
Léegi ma pare chéri, léegi ma pare.
10 000 personnes la ci jotu laa nekkoon.
30 rek laay solaat, duma soluwaat na xolal ngir Yàlla ngeen baalal ma ko, yére yëpp mënuma ko sol, bàyyi leen ma sol 30 rek ñu faxasoo ku ne jaawaloo.
30 la ñu war a solaat. Waaye maam jotu c'est bon mii.
Aw ma fayam de.
Amuñu fayam de maam jotu c'est bon lim la defal dressé la table am bii.
Aw ma fayam moom.
Boo paree lii rek nga may jox toogkat yi ma la doon wax ñu dégg.
Waaw, loolu du problème.
Benn problème boo paree. Waaye nag kontaan nañu de. Waaye maam Amary Mayka bi, Amary Mayka bi amoo fayam. Équipe bi, équipe bi, équipe bi.
Sama premier direct gi Grand Théâtre laa jëm ndax dama bëgg a jooy, dama bëgg ñu tegal ma paquet musuwaar.
Boo jooy woo ma ci wet gi rek maa la dàq jooy. Boo jooy nga xam ne maa la dàq
Jooy na di gañ rek ma ne ko Sall lan la mu ne damaa kontaan Ba pare nit ñi dugal nañ bu doy waar bu daw yaram bi nga naan bi ngay jooy ñu ne jirim amul yaa Zal Mbaye nag ay jooy jege na la nag bu fi jooyaat yaa
sama xol bee fees, sama xol bee ngi loolu xam nga lu xam nga luy problème bi maam, sama xol bee sedd rek. Li nga ma defar rek moom moo ma sama xol bi xam nga tax nga jël lépp teg sama loxo ne daal géral damay tëdd sax ba 7 heures. Damay ku ne xam na ne ñun dañu guddee tëdd fii. 7 heures bu jotee wala 8 heures ma war a jug, damay mën a du ma mën a jug de, waaye ma xalaatee ne maam lépp sama loxo la ko teg rek, dama naan bëreet demee va jug. Te xam ne njiit dafa metti, nit bu la jiitalee ne la defal ma, loo ma defal baax na, jënd lépp jox ma, dara manqué wul, boisson manqué wul, ndox manqué wul, lekk manqué wul, nga def say nag.
Dafaata boisson jeex na de.
Dolli na.
Dara jeexul, dolli na.
Dolli maa na defaan na.
Fruit na.
Fruit des na.
Maam loolu maa ko mën a seede, ñooy fanaan fii.
Waaw.
Moom bu ñu ne allahu akbar rek saa ndékki.
Ñëpp waxal nañ ko ko. Ñëpp.
Waaw.
Heure boo dugg see lekk.
Ah aji ma.
Heure boo dugg see lekk te dañ ne tubaarikàlla gan
gana eggali.
Dama ne kenn Yàlla nga Jëmm ji ñoo nekkoon ci waañ bi 3 fan.
Ba kay.
Zal day daw. Ku ne Zal bëggul kenn mer. Bëggul kenn jéppi ko.
Déedéet.
Macha Allah. Moom Moom mii macha Allah, macha Allah, xaw ma ko nag.
Du def lu ñaaw, du xool lu ñaaw.
Ñoo ngi doog a daje. Mais nit ku baax la.
Te boo ko defee kenn du la faale te doo tere nit ñi ci dal.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Boo demoon kër Amady Mbaye kenn du la faale te doo tere nit ñi ci
Xam nga yéen ba ma leen di fekk salon ba.
Yaa ngi def lu baax, yaa ngi def lu baax, ñi ngi lekk, ñi ngi naan.
Ñëw da ngay jàll. Dama leen di fekk salon ba. Yaa ngi dégg, salon ba laa leen di fekk.
Ñàkk fayda.
Salon ba laa leen di fekk, ngeen baax loolu bëgg ma. Su ma ñëwee na café laa bëgg ngeen daw. Su ma ñëwee na café laa bëgg ngeen daw. Seen patron bëgg ma, Amary bëgg ma, jëkkëram bëgg ma. Dëgg fa Yàlla amuñu seen fay maam. Man li nga ma defar rek moo ma jooyloo démb. Ma toog ci base bi gis nga toog te li ma naan koo jëndee sa ndey, sa ndey ko gën, nga jël sa yaay teg ci sa wet.
Waaw.
Jël say mbokk teg sa wet. Man looloo ma jooyloo. Loolu moo ma jooyloo, ma xam ne base bi moo am organisation. Dara amul benn négatif. Amul benn négatif maam mu ndaw. Ma kontaan, looloo ma kontaan looloo ma jooyloo. Te man ku ne xam ne ne Serigne Saliou laa bëgg, ku ma ci woo ku nekk de yaa ma gën a xam. Waaye dama kontaan, amuma sa fay vraiment. Yàlla rek laa lay bàyyeel mu fayal ma la. Yàlla na nu Yàlla lafal cat, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci ndox ak bët bu aay, ah, ak musiba ak balaa. Ndax ama luy problème bi, bëgg mënut a bañ, te man bëgg naa la ba pare, te yow tamit bëgg nga ma ba pare. Maam boo waxee mun a Zal dama koo yërëm, dama koo bëgg, dama koo ñeewantal. Maam su ma barki dem bi may jox million bi may nduggi caaro, million la ma jox, ma ànd ak càlla doomu bàjjenam. Li ma ci gën a neex lu muy def jiital ay mbokkam. Gis nga ko boo bàyyee say mbokk ànd ak mbokk jàmbur, bu ñuy waxtaan dañ naan la may nu may nu ba nu pare. Barke Alaaji Fàllu, càlla lay jiital ànd ak ay doom bàjjenam ne Zal ma ne ko am, mu ne ma mënumaa dem caaroy, demal ma caaroy jox ma million ma ndugg. Mu ne ma bëgguma dara manqué, bëgguma Zal, bëgguma nga laaj ma fukki dërëm. Nit ku baax la. Man aw ma demi mesure ci moom. Man noonu laay ànd ak sama nit. Man sama nit damay ànd ak moom ba nga foog dama laa ragal, fekk ragalu ma. Noonu la ma Yàlla bindee. Damaa mën sama nit ba nga xam ne bugguma dara lu naqari sama nit. Yàlla rek laa lay bàyyi. Yàlla nu Yàlla la fal cat. Man bëgg naa la ba pare, mënatuma laa fay li nga ma defal ci sama kaso barke démb bii. Loolu man mënatuma laa fay maam mu ndaw. Bi nu ma jàppee kaso bee ba nga ñëwee seet sama barkàlla ci 100 mètres bee, dama ne la maam, ma ne laa nga ne ma ne la barkàlla bul ma fàttali Fatou Mbaye. Te man Fatou Mbaye rek laa bëgg, moom rek laa am. Aw ma lu ko gën, aw ma lu ko sut. Fatou Mbaye keroog ba màggal ba tabaski jotee bi ma la woowee da nga ne ma Zal ma jëndal Fatou Mbaye xar. Ma ne la bu ko jëndal xar de, Fatou Mbaye am na jëkkër, jëkkëram na ko jëndal xar. Nga yëkkati xaalis bari daal di koy jox. Loolu rek man daf maa dóor. Te man Fatou Mbaye loolu nga koy defal noonu, man mii la waroon, te chaque année maa ko doon defal. Barke Allah ji Fallou, Yàlla ma Yàlla la fal cat sa bàyyee ma ak yow. Man loo bëgg bëgg naa ko, loo bëggul bëgguma Loo bëgg laa bëgg, loo bëggul Waaye nag maam Ëmmëri moom amuñu fayam vraiment.
Yow mi am nga xolu ki ñaan nag. Ñu di waxante lu baax ngay def.
Biisu ngoone, biisu ngoone.
Premier direct bi Grand Théâtre ñu tegal ma musuwaar.
Grand Théâtre.
Waa na gën a gaaw.
Déedéet, dama bëgg nañ ma ko abal, dama na ma abal Grand Théâtre premier direct bi ma invité ñëpp di jooy, ñu tegal ma musuwaar.
Di jooy di noppalu te waa léegi dañuy def ñaari bërigo rek, nga jooy ñaari bërigo ba mu fees.
Ndax ma war a Ba pare biisu ngoone.
Biisu ngoone.
Kër Baali Muntaxa.
Soxna Baali Muntaxa.
Bool dafay dem tey bu.
Waaw, biisu Ñaari bool sax.
C'est bon. Waaw.
Mu ne doon ñaari bool yu baax.
Maam
jëtu c'est bon daal, boo bëggee dégg dëgg, def na ñett mbana tubaarkàlla, def ko ñankatan bi ñett mbana, def na ñett mbana, def na jën yi toll ni nogay karaa daal la def. Jën yi toll ni nogay.
Lingom bi la gàdd naan lingom bi comme nogay kara.
Lingom bi def na lingom ndox, def lingom boo xam ne citron bu dijj bi, def na diwtiiru Casamance bi. Li ma gën a gëj a gis la def mooy géej boo xam ne maam na boo paree ñëwul xool dressation jotu sa bor te pareegul jotu amuñu fayam vraiment. Aji maas loo wax?
Musta gis loolu Zal.
Yow kontaan nga?
Damaa jooy ba wadd Zal, lu mel nii musta am ci màggal.
Ndeysaan, jugal.
Màggal goo xamante ni tubaarikàlla heure boo fi dugg see lekk, heure boo fi dugg see naan.
Dëgg la de.
Booleeg tubaarikàlla nga mettre ñëpp à l'aise. Kenn merul. Barke yonent Yàlla Muhammad.
Dëgg la de.
Te li ma gën a neex, bàyyiwul ba màggal mu doog a teral nit ñi. Maam di nga ñëw place am ñibbi te doo reer.
Déedéet, reer.
Di nga ñëw place am ñibbi rek mun la aujourd'hui c'est le jour Ramadan mubarak, xaaral na ko. Dama lay laaj.
Déedéet.
Noonu nga koy defee ba ci màggal gi. Fa tubaarikàlla jëpp la xam nga nee naa ko kii wax ju bëri ji day indi cat, xam nga lu lay defal, ñaanal la.
Xanaa xamoo aji maas, xol bu sedd rek ñaan la.
Dëgg la.
Xol bu sedd te nit ki boo waxee léppam rek yaa ko ca.
Barke alxuraan.
Nit boo waxee léppam yow mi yaa ko ca.
Moo tax ñaan kese nan lay defal. bàyyi la nga yeggalee sa sago.
Lay bàyyi ak Yàlla.
Yàlla musal la tubaari kàlla ci fekkat bu am daraja.
Bàyyi la. Amin waay.
Ci noon bu bëri pexe. Nga yegg ni yoon Yàlla bu la dara gàllankoor.
Waa aji maas, yow da ngaa sincère, xam nga tax nga sincère?
Yiir man dama daw dara.
Xam nga tax nga sincère?
Waaw.
Da ngaa bàyyi lépp ñëw.
Dama daw dara.
Ku ne xam na ne màggal Tuubaa bu jotaan.
Kër Cheikh Abdou Karim.
Waaw kay, sa kër sëriñ ba ngay dem.
Mais damay Jàppante di dem ak a ñëw ni GP boobu ba tey.
Yaa ngi dégg, nga sincère, lu la maam wax bëgg nga.
Dëgg la.
Lu la maam wax rek bëgg nga.
Dëgg la.
Man damay seetlu ay doomu aadama, gis na man géwél laa, du ma géer.
Dëgg la.
Te du ma tuuti géwél.
Dëgg la.
Aji Maas, man bu ay bool daanoo ma xam li daaneel bool.
Dëgg la.
Man boo ma xoolee sama xam li ma wax.
Dëgg la.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man jaan sa mën naa dëkk ak moom, boo ko laal du la mat.
Dëgg la.
Waaye Aji Maas, dangaa sincère ci maam mu ndaw mi.
Ii, daw ma dara.
Bëgg ko tubaarkàlla. Bi nga ñëwee keroog, ba nga ñëwee fii nga daaneel safale yi, 4 heures du matin nga fi yegg si, maa ngi tegal reer bi barki démb. Yaa ngi may dégg, nga fonk maam, bëgg ko tubaarkàlla, sincère ko. Ngay dégg, ndax xam nga ànd jigéen ak jigéen dafa metti.
Dëgg la.
Boo ànd ak sa nawle di nga dégg lu ne, waaye da nga jël sa jikko rek daal di koy jox, mu jël jikkoom jox la. Bu ngeen bëggee ànd.
Dëgg la.
Ànd boo bëggee ànd ak sa nawle, da ngay jël sa jikko àndee ko moom, mu jël jikkoom àndee ko ak yow.
Te lu ma wax sax bëgg naa.
Luñ la wax bëgg nga.
Xam nga li tax ma bëgg? Tubaarikàlla, da nit yow yaa ko wax nga ni nit njëriñ nit la, nit kenn du ko lekk, nit
Ah. kenn du ko maase, kenn du ko boire.
Terrain bii mu ma jox lu gën a sedd xol lii ak billet d'avion.
Dama ni.
Dama ni maam tey bi tubaarikàlla boo simee sa yére bi maa lay solal yére. Nee naa la jikko Omaro laa yore. Te kon na leen ngeen tampoo kese bëgg naa.
Ak Wally Bakkan bi nag loo ko jox?
Bakkan bi, ruugi lépp dama ko jox tubaarikàlla soxna maam Ndiaye Mbacke. Jeex na tàkk. Léegi bind leen leen neex, jeex na tàkk.
Ma la gën a neex moom mi solal waali démb yéen.
Waaye léegi-léegi boo simee ko ma solal la yére.
Waaw.
Léegi-léegi boo simee ko ma solal ko yére.
Neen day wax ci maam, neen day wax ci maam.
Xaar leen maa koy solal yére tey.
Neen day wax ci maam ñëwal.
Ma doo day wax.
Man mii.
Di nga natt de, baax na.
Maam, natt buñ ma teggil la te dama koy engagé.
Dëgg la, Mado mooy wax.
Daw ci man dara.
Dëgg la.
Zal Mbaye, per bi ma takk démba bu rouge bi ak beneen bi ma yóbbu ci baas bi moo ma ko jox, te moom mii xam ne ne tasarañ si greffage kese lay jënd.
Dëgg la.
Di ko jaay.
Ndeysaan.
Mais moom daf maa gis bëgg ma. Man dama ko bëgg de, mais moom tam bëgg na ma.
Ah waaw.
Ndax su ma bëggul woon du ma woo maam keroog ba muy def Kazu Rajab en plein live la yëkkati téléphone am.
Woola.
Woo ma, yëgal ma.
Mooy dëgg de.
Kon nit ku la yëg noonu la. Ma ñëw ci màggal gi fekk place am muy jënd nuróole.
Dëgg la.
Mu ne ma doo ñu ànd ñu dem mu jënd nuróole, daggal ma, daggal sama employé.
Ah waaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin waay.
Yàlla na la Allah ji fàllu téye.
Amiin waay.
Fàllu aw bu sa càmmiñal ma leen mu ci jëkkam, yàlla na la téye boppam.
Amiin waay.
Man yàlla boo dis loo ragal.
Amiin.
Man de danga maa téye moo tax ma téye la.
Dëgg la de.
Xol xol. Xol la baax, xol bi.
Danga maa dis bëgg ma, ma bëgg la moo tax nga téye ma. Te yàlla na la yàlla fay sa
Xol bee la.
Xanaa xamoo nit du ñàkk sikk. Li may wax sànq rek, dama ne ko maam, man ak moom ñoo niroo jikko. Man boo ma defee ci saa si saa si man noonu laa mel.
Ci saa si laa lay Du ma xaar nit ñi dem, du ma leen mën a dajale.
Man du ma hypocrite, du ma faiseur de malin.
Doo.
Du ma goru benn tànk.
Déet.
Man boo ma defee man sama mag yi ma bokkal ndey ak baay sax, boo ma defee ci saa si, ci saa si laa koy fay.
Ci saa Bu ci paree pare na ci.
Bu ma ci paree pare naa ci, noonu laa mel.
Hypocrite.
Loolu mooy jikko nit, moom noonu la mel. Maam boo ko defee loo ko war a def ci biir nit ñi, ci biir nit ñi la koy tontoo, écarté ci biir nit ñi, bu jeexee jeex na.
Paree pare na ci.
Xam naa jikkoom, xam naa ko, mën naa bind ci moom livre. Maam man mën naa bind ci moom livre, Adji Mass.
Dëgg la.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, te loolu mooy nit.
Dëgg la.
Xam nga lu gën a bon ci doomu aadama, nit di la def tubaarkàlla ngay tricher. Man bëgguma hypocrite.
Déedéet, barke sëñ Fall.
Man bëgguma lool, man dama bëgg nit boo ma defee rek ma wax ko mu génn sama xol bi, bu jeexee jeex na.
Très bien.
Waaye maam Ndiaye, yàlla rek lañ lay bàyyeel Ndiaye.
Kese kese na kaala.
Yàlla rek lañu lay bàyyeel, mu fayal na lu. Ndax nag li nga def nii, jël waa King Maam Ndiaye daal di waa King Maam Ndiaye yëpp nañ ñëw. Ñoom it tubaarkàlla macha Allah dawuñ ci dara.
Ba pare Njaasaal.
Ah.
Bëgg dafa metti. Bi xale yi taxawee fii, taxaw mu taxaw biir këlam gi, tubaarikàlla, xool li ko yàlla defal mu sëngeem jooy.
Bëgg dafa metti.
Dafa ni ma maasa xale yi duñ ma gën a gore. Ni ma baas bi duma lalee dara, même bu ma lalee fa tubaarikàlla, xale yi dama leen di woo un à un ñu ñëw photo. Ndax nit amul lu dul bisam, amul lu dul sëriñ, amul lu dul feebaram, te nit amul lu ku ko bëgg. Nit ki la bëgg daf laa noppal, ki la bañ dalaa noppal, waaye nag ki la bëgg tubaarikàlla yi tamit dalaa sonal.
Dalaa sonal.
Moo tax xale yii na ngeen takku ba dëgër, ñi nekk Touba ñëpp bëgg koo gis inshallah. Ñëw leen ngeen gis ko ci jàmm ak salaam photo wu. Pare na leen ko jox bu soobee yàlla suba ci àjjuma ji, ku julli ba noppi départ fekk ko fii ci biir kër.
Waaw, man dox dëgg fa yàlla, moom maa ngi fi ba baa nga may yeewi. Kañ nga may yeewi man?
Man moom dama bëggoon dem 15 août ji, mu ni ma delloo sa xel sa yàlla nga toog.
Xam nga Aji Maas, xam nga Aji Maas, nañ waxante dëgg. Aji Maas, Aji Maas, nañ waxante dëgg, da ngaa màggal barki démb, démb tay démb la woon màggal.
Naa ko de.
Ginnaaw suba la 15 août, loo ci 15 août te?
Surtout nag Maam ni ma à son âge delloo sa xel ci yàlla, toog ci màggal.
Loo ci 15 août? Waaye lan lay 15 août, lan lay 15 août?
Looy 15 août yee?
Lan nga ci 15 août?
Léegi nag comme sëñ bi jox na ma ndigal, maa ngi toog rek fi mu ne ci.
Bañ yeewi la.
Ba ñu yeewi ma.
Sëñ bi yeewee guñu.
Sëñ bi nee na 10 fan yu njëkk yi, 10 fan yu mujj yi.
Ah, 20 fan.
Dina mel ni koor. Day gunge.
Dañuy dem gàmm, dañuy ñëw jaay xeesal.
Day gunge tertu. Léegi nag 10 fan yu njëkk yi, 10 fan yu mujj yi ñoo ngi fi.
gàmm gi ñëw na de.
Man de maa ngi fi baa nga may yeewi, wax dëgg fa yàlla.
15 août yaag yëpp 15 août daf may namm. Bàyyi naa 15 août, bàyyi naa agneau de lait, bàyyi naa lépp.
Bàyyi lépp, teg ko ci suuf Teg ko ci suuf, aji Noonu la.
Sëñ bi rek laay topp. Sëñ bi du noonu. Sëñ bi du noonu. Jeex na tàkk léegi ak jazaakuna ala xeer.
Léegi nag fu mu ne nii Bébé Eva it tubaarkàlla dañ koy wax lu baax, mënut a ñàkk ndax waaw dafa feebar, waaye du ma ko wone, waaye dañ koy wax lu baax.
Ndigal rek.
Maamu ndaw bébé Eva it ku la bëgg la, ndax xam nga li ma wax sànq rek, aji maas moom laay firndeel. Gis na nit ànd ak nit dafa metti. Boo ànd ak sa nit dañ naan apprenti jeeg nga, da ngay ko sóoru say maas mbaa ngay ñaan sa morom xooñ, fekk sax demee noonu. Gis na nit boo ànd ak moom bëgg ko fonk ko, doo daw ci moom dara. Te bébé Eva mi daa ànd ak maam fonk ko bëgg, dawul ci moom dara. Lu muy dégg bëgg na, lu mu waaj a dégg bëgg na. Yaa ngi dégg? Xanaa xamoo kii di bébé Eva, kii di Adji Mass, kii di Maam Ndiaye Zal Mbaye ak Nogay Kara mënuñoo tëdd ci lal tëgg suñu Maam Ndiaye.
Ak man mii chaque jour ci li
Adji Mass mënuñoo tëdd ci lal. Man damay liggéey lu ma guddi guddi, su ma wàccee damay gaare sama oto ba avant maa am oto, damay dal sama cag-cag wàcce ma buntu kër place Maam Ndiaye. Dama fay nekk ba 1 heure du matin, dama fay nekk ba 1 heure du matin, daal di fay jóge jël sama taxi tali bu mag, daal di ñibbi sama kër gàddaay.
Bi ñu leen jàppee noonu la feeñee ci man, dama daw.
Yaa ngi dégg? Maam mënumaa toog journée buñ ma gisul. Keroog bi ñuy defeere, bu ñu suba la ñuy defeere, place am lañ yendu, fa lañ nekk ba guddi, xaaju guddi, ñun ak ñoom bébé Eva yëpp. Bébé Eva, ñun amuñu sa fay. Nit ku baax nga, bëgg Maam Ndiaye, fonk Maam Ndiaye, lu Maam Ndiaye nekk yaa ngi ci. Ndax nag Adji Mass, ànd ak jigéen ak jigéen dafa metti, xam naa li ma lay wax. Ànd góor ak jigéen sax moo tane, waaye ànd jigéen ak jigéen dafa metti, ndax da ngay dégg lu ne, da ngay dégg lu nekk, da ngay dégg da nga koy téyel saagam, da ngay dégg da nga koy pompal dàllam, da ngay dégg da tubarka da nga koy bombal digg ginnaawam. Yaa ngi dégg? Waaw, boobu yàgg na. Bébé Eva bi muy joué ci théâtre yi boobu yàgg na, bi nga am ci buzz boobu avion bi xewut, boobu succès bi bariwul, waaye da ngay ànd ak sa nit bëgg ko rek. Ndax parfois nga ànd ak sa nit, nit ñi duñu xam. Ndax parfois nga ànd ak sa nit, nit ñi duñu xam tax nga ànd ak sa nit. Gi la sa nit di defal du alal ba mu la yëkkati di la ko jox.
Tey laa dégg dëgg.
Du alal bi may yëkkati di la jox, bébé Eva, mooy teranga gi. Teranga gi du loolu. Parfois sa nit fekk si la foo xam ne du teranga, du xaalis Moo tax nga di ko téye.
Moom da laa wax.
Geste laa jàppe doomu aadama. Man geste laa jàppee doomu aadama. Parfois sa nit defal la loo xam ne moom du ko jàppee dara de, waaye yow mi mu ko defal dalaa dóor. Yow moom bu la ko defaree ba ñibbi da nga toog ne waaye diw mi lim ma defal nii.
Gor gor lay doon.
Ay waay, fulla ak jom ak ngor boo ko amul, looy def ci réew mi? Yaag mala yee yem. Amoo fulla, amoo jom, amoo ngor, yaag mala yi yéen a yem, yaag mala yi taxawaalu. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, yéen a yem.
Yaa dauphin bi rey nit bi.
Dauphin bi dégg naa dee, dauphin bi gedd na moom it, dégg naa xaru na.
Dauphin bi.
Xaru na, dauphin bi xaru naa ci maas.
Non, moom dañ ko yóbbu géej.
Ah, dauphin bi dem na. Bébé Eva daal sant nañ la, gërëm nañ la.
Man damaa feebar.
Dangaa feebar.
Maa feeñ ci live.
Dëgg la.
Waaye bu ñëpp waxee ma noppi, day mel ni comme si que.
Day nuru dara, dëgg la.
Man kii amatuma lu ma koy wax, man Yàlla rek laa koy bàyyi.
Ndeysaan.
Barki Cheikhul Khadim, li ma ko waxoon xew guy gi, ma ne ko lu ma dégg ci sa liggéey bëgg naa.
Dëgg la.
Lu ma dégg ci sa jëmm bëgg naa. Li may def di ci dégg man la neex, mu engagé ma, ma di ko def.
Dëgg la.
Li ma koy njëkk a shooting ak di jël ay diwam di ko yóbbu ba may jur ay détails nekku fi, boobu tukki na, mais lu ma yëg la ma def ko. Parce que xam nga lan moo tax li nga wax léegi moom moo ci nekk, nekkul xaalis. Fii ku ci nekk boo liggéeyee am.
Ah waaw.
Te ñun ñëpp ñu ngi liggéey.
Ku ne li ngay amal sa bopp sax yaa ko mën a, li ngay may sa am sa bopp yaa ko mën a may sa bopp.
Dangaa liggéey sa liggéey ba wàcc. Man li may am di ko joxe dépense sama kër, maam joxuma ko, mais geste laa ko jàppee.
Ah, lii de laa wax.
Dama koo sonal. Kii laa gënal la jël sama àdduna, lu ma naqari nag moo ko xam.
Moo ko xam de.
Xam nga lan moo taxoon bu jotee amee du ma génn di wax, te àdduna du neex ba jote am may génn di wax. Bu dee sax dina amati, dafa am fu ñu jaar, dafa am lu ma dund ak moom. Xamaluma ko dara, man mu xamal ma lu bari. Man xamaluma ko dara, mais man mu xamal ma lu bari. Parce que li ma ñeme, li tax ma ñeme ko ba di ko wax, ba ko di ko dénk sama bopp, moom moo àndee ak man loolu.
Dëgg la.
Dafa métti woon ci man trop, yaay di dund, baay di dund, barki salaatul fatiha, mais presque existé wuñu woon. Parce que man dama am enfance bu métti.
Dëgg la de.
Sama yaay di sëy keneen, sama papa am jabar feneen, man may dund sël. Jamono boobu ku ma gisoon yaay sama mbokk, ku ma gisoon yaay sama mbokk. Dama tolloon ci jamono boo xam dama doon wax lebal leen ma, ndax bis dina jot damay fay bor. Ci moment wu fay laa toll, moom dama koy fay. Li ma koy fay nii moom moo ma ko lebaloon. Barki salaatul fatiha. Ànduñu ci turu Mame Ndiaye Savon. Kii bi ñuy ànd xew Maman Vulgaire, ñuy hôtesse di cotiser ku ne 2000 2000. Groupe WhatsApp bii Dañuy lim ñëpp di ma ci génne parce que boobu man fësaluma sama bopp, waaye ca laa bokkoon.
Dëgg la de.
Ma gën cee nekk xale. Jamono boobu nag ba tey man ak moom abi mi bi muy nekk lii maa ko daan boot sama digg bi. Am na xew bu ñu demoon ñu naan xale bi xale bi xale bi, maa dindi sama musóor muur kanam abi. Kon dañoo yàgg, mais li ñu àndee man dama ko xam, maam daf ma ñeewantal.
Loolu la.
Bu ma jooyoon léegi ne ko allo maam sonn naa, maam nangam, mu daw taal otoom ànd ak fuuma assisté ma ba mu jeex te musuma dox ba dégg li muy waxanteeg Adji Mass bébé Eva xamu ko, li muy waxanteeg bébé Eva Adji Mass xamu ko.
Déedéet.
Li muy waxanteeg
Ku ci ne li mu séq ak yow, yow la ko séqal.
Barki salaatul fatiha.
Man de damay waxanteeg moom lu ne, man damay waxanteeg moom lu ne ci àddina.
Aw ma lu ma koy nëbb, xamal na ma lépp, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla na eggal.
Amin waay.
Lépp lu mu bëgg moo ko xam, suñu borom defaral ko ko, Yàlla musal ko ci cat ak làmmiñ. Barki salaatul fatiha. Bu dee man doomu yoon la, ma doon nit ku set wecc, am ñaar waajur, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla may ko mucc àdduna ak lu ñëw day daal, coow li day bari waaye.
Bigi may na ma gaynde, bigi may na ma gaynde, way bigi.
Xaalis xaalis.
Bigi may na ma gaynde, bigi moo baax, moo ma may gaynde nag, laay lay la laaw. Maam mu ndaw, bigi may na ma gaynde. Bigi may na ma gaynde, bigi may na ma gaynde, bigi. Bigi may na ma gaynde.
Sama waa ji ak maa bëgg lu tax màggal si te daa waxoon man.
Coow li ko topp ni muy màggal see.
Ah, lu ko topp lu xew? Ah, Aji Maas. Aji Maas bu ngay wax Aji Maas.
Bigi sama xarit la.
Coow du fi mañ de Aji Maas.
Kii nii kii Norvège di wër.
Norvège. Kuy Norvège?
Ki Maam Ndiaye tuddee Norvège. Doom ma yaa gis di ko wër. Norvège di ko wër.
Ah, di formation turu jàmbur Norvège.
Lan kii di sama xarit.
Ah,
Norvège, ah Norvège bii ñuy lekk laa wax. Norvège sandis ku ko moom. Kon de pâtisserie yi na ni porté plainte. Da ngeen dégg ma wax fi Norvège.
Yaa fi wax Norvège nag.
Norvège laa wax.
Norvège ba.
Li ñuy lekk maam wax ko Norvège. Damaa naan café nag.
Ah, da nga Waaye déglu ma ma wax la.
Café Maam Ndiaye ji daf ma cee desal nag.
Yaa fi tudd turu jàmbur te diffamation, cybercriminalité, diffamation.
Yow da ngaa ragal police.
3 mois. 3 mois ba 6 mois la.
Nettali woo ma ko Saal. Nettali woo ma ko nag Saal. Norvège, Norvège laa wax.
Ah, Norvège.
Moom laa Moom laa reeree démb.
Yaa ngi waxaat Norvège.
Maam xëy desal ma café.
Yow Eh, tufee nañ reere démb Norvège ba.
Norvège.
Ah, Norvège.
Dimbali ma rek. Police laa gën a ragal, mës nañ ma porter plainte fii ci cybercriminel, ma ñibbi jël oto Khombole. Dimbali leen ma rek. Dimbali leen ma rek.
Norvège. Waa ji maas bi amul.
Naanee café desal ma kaas bi. Lu ma si mën.
Waa léegi nag kon bàyyi ko kaasam nag. Vraiment kontaan nañ. Ajatu Maam Ndiaye Savon nee na kontaan na, mu ngi ni day soli ji yére. Dëgg neexul. Ajatu maam day sol yére. Waa ji maas nee na Norvège la wax te kooku turu kooku la tudd. Koo tudd léegi loo wax?
Nan ma dimbali rek Saal. Norvège laa reeree démb laa wax.
Norvège amul. Maa nekkoon ci togg yi, gisuma fi Norvège.
Café maam ji ma ko kenn jox.
Aji maas ma tàngalal la bii.
Sañoo ko de.
Ma defaral la wala?
Sañoo ko de.
Waaw, waxal rek.
Baal ma ñaan nga pare.
Lii lan la? Léegi wuyu leen ma. Lii waa King bi la, dama doon laay ba tey waa King bi maa ngi woon fee. Waa King Maam Ndiaye Savon nee nañ tubaarkàlla ñoom photo Maam Ndiaye lañ def ñoom ñëpp. Waa King Maam Ndiaye ñoom it nit ñu baax lañu vraiment. Waa King baa ngi nii. Dañoo sincère ci seen leader. Ma ne ko ñoom dañoo sincère ci seen leader.
Te la ñu def dafa garaaw, profil lañ ko laal.
Profil lañ def Maam Ndiaye, ñoom ñu ngi nii. Waa King baa ngi nii ñoom nit ñu baax lañu.
Baadoola du ko def.
Déedéet.
Tapet du ko def, ragal du ko def.
Déedéet.
Laa ilaaha illallah.
Nga ne waa King Sarwa.
Waa King Maam Ndiaye Savon.
Waa King.
Dañoo Dañoo sévère ci dañoo
Waa King Maam Ndiaye Savon.
Bës leen, bës leen, bës leen.
Dañoo sincère ci seen leader.
Waaw.
Kenn du ñoom tubaarkàlla.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Day xañ a wërsëg.
Waaw. Wane leen fi ngeen féete, taal leen téléphone yi.
Ragal féete. Barke Alaaji Fall.
Taal leen téléphone yi. Laa ilaaha.
Kontaan nañu de.
Kontaan nañu.
Kontaan nañu vraiment.
Xanaa déwén rek ñeneen def, mais bii moom rëcc na moom.
Waaw waaw.
Daal ma ne ko si.
Waaw waaw, wuyul lii. Waa King bi.
Ma ne ko si xanaa déwén moom. Ñeneen def, mais bii moom romb na.
Maam Ndiaye bii, Maam Ndiaye moom rek moo ko mën sax.
Chaque jour.
Maam Ndiaye moom bii moom doo nga ko mën. Moom rek ko mën. Ana kii Kumbista, waaw waaw, eh daa ñëw na. Ah, Fanjaay sañ sa nga. Ajatu Fanjaay sañ sa na tubaarkàlla, mbokk bi yaay Maam Ndiaye. Kii nag moo àndoon ak Maam Ndiaye ànd bu yàgg ba. Moom mii nag moo àndoon ak Maam Ndiaye te bëggul feeñ, bëggul tubaarkàlla ne maa génnul ci caméra yi, génnul ci vidéo yi, Moo àndoon ak Maam Ndiaye ànd bu yàgg ba ca Pikine gu njëkk ga la àndoon ak Maam Ndiaye moom mii tubarkàlla nit ku baax la. Fan Ndiaye, nii nga defaat, nii nga defaat, ni nga def. Bëgg naa kumbista sama saak bi mbaa yaa ngi ma ko teel. Waaw kay, am na tuuti weccet nag, am na ay billet, am na ay billet, am na ay billet. Maa ngi lay ziar, noo def? Mbaa yaa ci jàmm? Ñëw.